Bu ma jullee ci Yàlla, ñaan ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Bisu sëñ Touba bi damaa ñor lool te dugg ma ni siburu ñor ma ne dee. Ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér, Mbacké Balaye ak ñëpp sëriñ si yëpp, ak sama sëriñ Cheikh Abdou Touré mi borom mesere, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan ak ànd ak ku wér. Sama sëriñ Amar Juguri maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd ak wërsëg, gudd fan ba njabootam di ko weer ak a weer.
Ñëw si bés bi rek, waaw, lépp ngir sëriñ bi rek, waaw. Fii moom macha Allah, ay at ñu ngi ñëw fii moom, mais dara manqué wuñu dara. Ñoom yaatal nañu si lépp, macha Allah. Moo tax depuis boobu ba léegi nii mënuñoo dem faneen tamit bàyyi leen. Waa kër gi moom macha Allah, mais màggal gi ren moom sant Yàlla bu wér, di ñaan Yàlla fekk ko ay déwéni déwén yu dul jeex. Di ñaan tamit ni ñëwee si bismillahi rahmaani rahim, ñëpp ñibbi si alhamdulilahi rabbil alamin. Sant rek, yaa ma gën a xam nga jigéen ñoom dañ xaw a néew doole, ñun foog ñu di leen mottali tuuti, waaw, foog ñu di leen jàppale tuuti quoi. Mais bu ñu leen bàyyee lépp day métti, bu ñu leen bàyyee lépp day métti, parce que am na yenn coono yoo xamante ni carrément pour ñun la, du pour ñoom, duñ ko antan. Moo tax nag saa suñ fi ñëwee rek foog ñu xaw leen a dawal yërmande tuuti daal. Lépp daal ngir sëñ bi rek, loo fi def tamit, waaw, sant Yàlla rek.
Waa kër gi moom c'est la famille. Waa mbégte rek, ndax borom màggal gi loolu la woote. Waaw, dal leen kaa leen santale ma suñu borom. Waaw, xeebul ginaar ba ci bëy ba ci xar ak gileem, te at mu ñëw nag day gën a neex. Te borom kër gi nag moom gis nga macha Allah dara manqué wul, dafa ni nañ berndeel ñëpp. Depuis démb ba tey ñu ngi ci waañ, wàcc ñu waañ. Ñun gan ñi suñ sañoon dañuy gën di ñëw rek, ñuy gën di bernde, ndax loolu la borom màggal gi woote. Ñun amuñu ci lu dul mbégte rek ak sant, di ñaan Yàlla at mu jot ñu gën koo man, loolu rek la ñuy ñaan.
Sant nañ Yàlla nag bu baax, ndax màggal gi moom yëg nañ si suñu bopp. Waaw, ndax démb ak bërki démb am na nuñ daan ñëwee Touba muy metti lool, waaye tey ñu ngi siy sant si Yàlla bu baax. Kon am nañ yëg-yëg bu baax si li ñuy def, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla nag mu gën a jëm kanam. Waaw, màggal gi moom neex na lool, yëg nañ ko, mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu gën a jëm kanam si barki borom Touba.
Ñun nag dañoo bokk si njabootu maam Seera Fall, te ñun xam nañ ne Seera Fall moom liggéeyal Serigne Touba rek ko ñoroon. Moo tax ñun ñu féetewoo waañ bi, féetewoo bernde yi, féetewoo teeru gani, teral leen. Waaw, comme ni ko sëriñ bi waxee, bis bi bisu mbégte la, bisub teralaate la. Moo waral ñun Baye Fall ñu ne si jaayante bi di ko ñàkkanteeg Yaay Fall yi. Waaw, di leen jàppale bu baax a baax, ndax Cheikh Ibra moom noonu la ñu ko jàngalee te noonu la ñu ko wanee, muy ak taalibe. Ñu nekk si waral ñu takk suñu laxasaay, takk suñuy ndigg, nekk si waañ wi. Xanaa di yëg Yàlla rek, di dund Yàlla bu baax, di mbég am mbégte bu baax a baax a baax. Yàlla bés bi mu ñu may ñu teewee waat ko nii, muy bés bu sell, bés bu tedd, di bisu ak cant. Ñu koy cantee Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan bépp waa ju fi ku fi teew, soxla boo fi indi Yàlla na la ko Yàlla fajal ci barke bés bi, parce que barke màggal gi, parce que pour bés bi pour loolu la, pour cant la. Te sëñ Bamba cant la woote, moo waral ñu ñëw fi pour cant. Te dañuy cant ba keroog ñuy dellu incha Allahu rabbi, te dootuñu jóg ci di cant. Waaw. Faal la ilaha illallah Faal. Ce Yàlla la ilaha illallah Faal. Faal la ilaha illallah Faal. Faal njaga la ilaha illallah Faal. Faal la ilaha illallah Faal. Seera Faal la ilaha illallah Faal. Faal la ilaha illallah Faal. Yal na nu Yàlla féewaleeg seytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Yal na nu Yàlla féewaleeg seytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Yal na nu Seex Ibra tibal te may ñu xéewal yu doy te lu nu am mu doy nu. Yal na nu Seex Ibra tibal te may nu xéewal yu doy te lu nu am mu doy nu. Jërëjëf Serigne Touba.